أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak fu ngeen mënti nekk, di leen ziyaara, di leen mbokkoo, di leen xaritoo, di leen jël teg leen ngeen ay kilifa ci suñu kaw, di déglu seeni ndigal pour wéyal ko, di déglu seeni tere pour moytandiku ko, ngir gëm ak xam guñ xam ni li ngeen di digle ak li ngeen di tere day dëppoo ak la Yàllaa ko yonentam digle, la ngeen di tere tamit dëppoo ak la Yàllaa ko yonentam di tere. Bu boobaa wéy ci seen ndigal rek la ñuy mën. Ñu ngi leen di dalal tamit ci émission buy ñu fas yéene séq ak yéen, bëgg cee jàngale wala boog bëgg cee nettali li ñu dégg, ni ñu dégge tasawuf. Te niñ ko déggee mooy dañuy xool ni ko boroom xam-xam yi waxe, la boroom xam-xam yi wax xëy na duñ ko mën a xamee nañ ko waxe, waaye lañ ca mën a xam ni waxtaane koog yéen. Mu nekk émission boo xam ne incha allahu taala ñaan nañ Yàlla samedi ñu nekk ñu def ko ba ci kanam, yal na ko Yàlla dogal te sottal ko. Ki leen koy defal tamit di seen mbokk, di seen xarit, ñu di koy wax Mouhamadul Ghali Gaye. Turam wi gën a siiw nag mooy xaritu Serigne Mbacke Diop. Sama xarit la bu baax a baax, maa ngi koy sant di ko ñaanal. Bu ko defee, pour bañ a jël temps bu bari, dañuy daal di jublu rek directement ci wax lan la boroom xam-xam yi wax ni mooy tasawuf. Bu ñu lay xamal sufiyanke mooy lan, tariqa bii nga nekk ak bu mënti doon ci tariqa yi nga xam ne mag ñi ñoo ko fi indi, jublu ca ab jublu, ay coow nag jib ci jamono yu mujj yi, ba nga xamoon sax léegi fàtte nañ, ñu bari jaaxle nañ. Lañ la bëgg a leeral li ci am pour nga dolli ko ci ak gëm-gëm akuk dëgërlu. Yow mi ci nekkoon, yow mi ci nekkul ñu la ci woo, yow mi koy xeex ñu la koy tere. Baatu tasawuf ci boppam te mooy tekki sufiyanke, baat bi lan lay tekki dëgg dëgg dëgg? Loolu boroom xam-xam yi dañ cee wax ay wax yu bare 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 bari, kenn ku ne wax na mu dégge. Ñii nee nañ baat bi mi ngi jóge ci as-suufatu ji firi ngëndal wala wëttéen. Ngëndal wala wëttéen wu ñu fër, wëttéen wu ñu fër dindi doom ya ba mu nooy nepp, noonu muy nooye nepp nepp ci kanamu loxoy ki ko yor. Sufiyanke bi noonu lay nooye nepp nepp ci kanamu boroomam ak i ndigalam ak i tereem. Nga xam ni ni wëttéen dul tëtaloo ki ko yor, noonu la sufiyanke bi di ñàkk tëtaloo ak boroomam. Du tëtalu mukk ci ndigali Yàlla wala ay tereem. Lu Yàlla digle ma nga ca kemt lay kàttanam, lu mu tere mu bàyyi lépp. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko firee, muy firi bu wax dëgg Yàlla bu dal, bu wér, bu am maanaa. Ñeneen ci jullit ñi ba tey ñoom it ñu firee ko neneen ni tasawuf bi daal boo ko déggee mooy ñu ngi ko jële ci as sifatu, mooy yor melo wu baax. As sifatu mooy aw melo wu baax, ndaxte tasawuf mooy nga jikkowoo, melowoo maxaasinul axlaaqi wa sifaati, nga melowoo jëf ya gën a rafet ak melokaan yi gën a rafet, jëf yi gën a rafet di say jëf, melokaan yi gën a rafet di say melo. Nga dolli ci nag tarkul mazmuumi minha, bàyyi la nga xam ne luñ ŋàññi la te mu ñaaw ci jikko ak i melokaan. Muy weneen wu déggin. Am ñu ni tasawuf mi ngi jóge ci as-suffatu, ndaxte ki nga xam ni moo ko jikkowoo day toppi ndigal comme na ahlu suffa, te mooy Maas gu njëkk ga àndoon ak yonent ba sallallahu alayhi wa sallam nañ ko déggale woon. Ñii tamit yonent bi bi mu gàddaayee jóge Màkka ñëw Madina, dafa am ci jullit ñi ñoo xam ni xat-xati jamono taxoon na ba amuñu woon ay kër yuñ mën a nekk, waaye dañoo dëkkoon ca jàkka ja, xawoon nañoo jege 500 nit. Abu Hurayrata ca la bokkoon. Ñu dëkk fa ab diir ba jekku am, kenn ku ne daal di dem fa nga féete. Waaye nañ fa meloon ci jikko noonu lañ mel bi ñibbee ca kër ya, waaye jëmmi dajaloo gi rek ñu tudd leen ahlu suffa. Ñun ahlu tasawuf am na ci ñun ñoo xam ne dañ ni dañoo tuddee suñu tur wi tur wa ñooñu tuddoon, tur wañ tuddoon lañ jël pour barkeeloo ko, comme ni ngay tuddee sa daara daarul alimil xabiir, wala nga tudde ko daarul arqam, wala nga tudde ko kër yonent bi. Léeg-léeg nga gis ku tudde daaraam kër yonent bi wala daaray yonent bi, da koy barkeeloo. Ñenn ñi ne tasawuf tur bi nga jóge ci as-safu ji firi sàppe, ndax sàppe maanaam ni seen xol yi ànde rek, ñoom ñépp ahlu tasawuf niñ bennoo, niñ àndandoo sàppe bu ñuy jaamu Yàlla, luñ lépp lu ñuy def ku dikk rek daal di cay dugg, noonu ñu ko mele. Am na ñu ni ñu ngi ko royee ci sàppe gi ñuy def ci buñ dee julli, ci lañ defee ahlu suffa. Ñenn ñi ni suuf lay jële as suufu bii firi yére yi ñu ràbbe wëttéen mu xaw a ñagas tuuti, ndaxte ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf dañ cay boole nag duñ topp seen bànneex, du ci col, du ci lekk, du ci lenn, dañuy xuuf seen bakkan, jëfandikoo daal lu mel ne xadiisu ixsaw sinu, mooy bu leen nekk di nooyal seen dund, dee leen ko ñagasal léeg-léeg. Hadis ñëw na ni ixsaw sinu, dund gi bu leen ko rattaxal ba mu nooy nepp, wana xaw a ñagas tuuti. Léegi taarifaat yi bari na, mënuma koo topp yëpp. Loolu nag ci wàllu luxa rek la. Bu ñëwee nag ci dafa ñëwoon di leen jàngal seen diine, laa njàngale ma lan la woon? Xanaa lislaam, liimaan, lixsaan. Kon ñett yi ñooy diine. Waaw, ku wax loolu yonent bi. Kon diine ji ñett yi ko ëmb mooy lislaam, liimaan, lixsaan. Waaw, ñu ni nangu nañ ni kon téere yi ñu bind ci fiq yépp lislaam la ñuy jàngale. Waaw. Téere yi ñu bind ci aqida yépp liimaan la ñuy jàngale. Waaw. Téere yi ñu bind ci tazkiyatu nafs wala tasawuf wala axlaaq yépp lixsaan la ñuy jàngale. Am ñu ni nag lixsaan waruñu koo jàngale, warut ami téere, kon dañ ko war a wàcc noonu. Ñooñu nag dañoo weddi lu bokk ci diine ji, te diine ji nanguwul loolu, nanguwul xaajoo. Diine ji da ngay jël lépp bokk ci mbaa nga ba lépp génn ci. Ñun ahlu tasawuf nag dañuy jàng fiq, jàng aqida, jàng tasawuf, parce que fiq moo lay xoolal ba xam bitti gi baax na baaxul, tasawuf moo lay xoolal ba xam biir gi baax na ak baaxul, te boole baaxal biir gi ak bitti gi moom la ñuy wut ci yow. Su ko defee kon nag tasawuf a ngoog mooy ihsaan, comme ni fiq nekke lislaam, aqida nekke ko lixsaan, nekke ko liimaan. Ñu ñëw nag ci kilifa yu mag yi li nga xam ne ñoo jiite sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana ñoom lan lañ wax ci tasawuf? Ñu jël Abu Xanifa an Nu'man. Abu Xanifa xam ngeen ni moom dafa amu madhab, ñëpp xam ci wàllu fiq, waaye it moom dafa am tariqa boppam. Ay nit a ngi nii ñoo xam ni Abu Xanifa te moo leen jox tariqa. Ali ad-Daqaq nee na man tariqa bi ma jàpp, ki ma ko jox mi ngi tudd Abul Qasim an-Nasr. Abul Qasim ni man de tariqa bi maa ngi ko jëlee ki ñuy wax Ashibli. Shibli man as-Sirri yu Saqati moo ma jox tariqa bi. Sirri yu Saqati ni man Maaruful Karaxi moo ma jox tariqa bi. Maarufu Karaxi mu ni man Daawuda at-Taa'i moo ma jox tariqa bi. Daawuda mu ni man tariqa bi ki ma ko jox moo ma jàngal sax, moo ma jàngal xam-xam, moo ma jox tariqa, mooy Abu Xanifata. Kon Abu Xanifata ngoog jiite madhab, jiite ab tariqa, tariqa boppam la am.
Kon bu ñuy wax tariqa nangam ak nangam, nañ waaye Abu Xanifa te moom bokk ci, mu am na tariqa sax te da ko daan joxe. Ñu ñëw nag kon ci al imam Malik, suñu sëriñ Malik Ibnu Anas. Malik Ibnu Anas li lay wan ni moom tamit ci tasawuf la nekkoon, déglu li mu wax. Imam Malik nee na man tafaqaha, ku dem jàng fiq ba yeggal, walam yatasawaf, te demu wutib sëriñ dugg ci tasawuf, ku def lii faqad tafassaqa, def nga caay-caay, ab saay-saay nga, bandi wuyu. Mu ni nag wa man tasawafa, ku dem nag jël tasawuf, walam yatafaqah, waaye demoo jàngi fiq, ku def loolu faqad tazandaqa, da ngay yàq sa diina te yaa ko tey. Wa man jamaa baynahuma, ku boole nag fiq ak tasawuf, faqad taxaqaqa, kooku leen doon wut ci moom amal na ko. May laaj nag gaay yi, ndax nit dana wax lii ba pare wax ko ci mbir te nekkul ci mbir mooma te man caane? Imaam Malik dana wax ni képp ku dégg fiq te nekkoo suufi ab saay-saay nga, ak ni mu dégg fiq ba pare te du nekk suufi, munta nekk. Waaye tamit ñi nga xam dañuy yem ci tasawuf rek te jànguñu fiq, nañ moytu, dañuy yàq. Da ngay jàng fiq, jàng tasawuf. Kon imaam Malik a ngoog dib suufi bi ci lisaanu xaalam fii ak maqaalam yépp. Muhammad Ibnu Idris al Shafii moom lu mu wax, dani man de àdduna yi ma ci gënal ñett lañ. Àdduna man imam Shafii li ma ci gënal ñett la. Ñu ne ko ban? Mu ni bañ a bàyyi, bañ a def lu ma munut, bañ di jéem lu ma munut, loo xam ne munuma ko, ma tam leer ma tàyyi saa dugg jàpp sama bopp. Loolu de bokk na ci li ma gën a neex. Bu ñaareel ba mooy jëflanteeg nit ñi ci lewet, di jëflanteeg nit ñi ci lewet mooy ñaareelu bi ma neex. Bu ñetteelu mooy aw ci tànki ahlu tasawuf. Xubbiba ilayya min dunyakum thalath: tarku takalluf wa usratu alxalqi bi talattuf wal iqtidaau bi tariqi ahli tasawuf. Mu jeex. Moom nee na loolu la bëggoon. Léegi nag luy dox digganteem ak nekk ko. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal dani man de xawma nit ñu gën a baax ahlu tasawuf, laa a'lamu aqwaman afdala minhum, xawma ñu leen gën. Te kat moom imaam Ahmad lu yéeme am na ci moom, te loola mooy laata muy jaxasoog ñoom, nga xam da daan dégg rek li nit ñi di wax ci ñoom, waaye nag duggantewul ak ñoom. Ah, da daan tere doomam, daawul jaxasoog ñoom, waaye da daan tere sax doomam ci ñoom Abdallah, ñu ko ñoo ñi may dégg de ñu leen di wax ahlu tasawuf na nga leen mooyu. Yow daal maa ngi lay yebal ci képp kuy jàngale xadis, waaye bu dee tasawuf moom mën ngaa dem ci ñoom sax fekk xamuñu dara ci diine ji. Waaye imaam Ahmad ci boppam bi mu demee ba jaxasoo ku ñu wax Abu Hamza al Baghdadi as-Suufi, kooka jàngal ko mbiri gaa yi, wax ko yi ñuy def ak yépp. Ahmad daa delluwaat waat woo doom ji ni ko ah Abdoulaye, man de maa la noon na nga ma moytul ahlu tasawuf, waaye tey de génn naa ca. Ñooñu ma la waxoon bul dem ci ñoom, la ma la waxoon génn naa ca. Ñoom ndekete ñooñu raw ñun, dafa man defe naa ñun ñoo leen raw, waaye ñoo ñu raw fuuf ba pare ëppalee ñu leneen, moo ñooñu dàq fuglu Yàlla, gën ñu koo ragal, gën ñoo dëdd àdduna, gën ñoo kawe itte. Waaw waaw, fekk dañu ko woon yaa waladi alayka bil xadiisi wa iyaaka wa mujalasata haulaai alladina sammaw anfusahum suufiya fa innahum rubbama kaana ahaduhum jahilan bi axkaami diinihi. Loolu moo doon wax bu njëkk ba. Waaye nag falamma saxiba aba Hamzata al-Baghdadi as-suufiya wa arafa axwaal alqawmi asbaxa yaqulu li waladihi ya waladi alayka bi mujalasati haulaai alqawmi fa innahum zaadu alayna bi kathrati alilmi walmuraqabati walxashyati walzuhdi wa uluwi alhimma. Ma ngoog, su ko defee mbokk yi dañuy taxawal foofu waxtaan wi, di ñaan Yàlla mu may ñu ak tal ak fekke ba beneen samedi ñu indiwaat incha allahu taala li ci topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.